Fës ci yëglekaay yi tey, dañu ci ànd ak Cheikh Hassana Fall.
Bale bu njiital réew mi yore woon ca campagne nga, jàpp leen ne tàmbali na liggéey, ndax moom tàmbali na jël ay nit dindi leen ci bërëb yi xam ne fa lañ leen tegoon. Loolee la Bés Bi Le Jour di woowee sax ab ramassage goo xam ne moom la chef de l'État di def ci bopp yenn ci kuréel yi xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, li ca mel ne RTS, Caisse de dépôt consignation, port. Ñooñee ñëpp am ay nit ñoo xam ne dañ leen tegoon loxo, ñoom ñooy ñëw jiite waat yooyee bërëb. Noonu la ko Pape Alé Niang, Fadilou Keita, Waly Diouf Bodian, ay nit ñoo xam ne yàgg nañu ànd ak ñoom nekk ci bopp yooyee bërëb. Cheikh Bamba Dièye moom ak docteur Cheikh Dieng jox nañ leen seen wàll itam, suñ ko mënee woowee noonu. Général Moussa Fall moom tëb na ca bopp au commandement de la gendarmerie nationale, ki ko fay wuutu di général Martin Faye. Loolu la ñu quotidien bu groupe E-Media Invest bi xamal. Le quotidien Les Échos wax ne bale bi moom dafa mel ne tàmbali na bu baax a baax. Pape Alé Niang ca kaw RTS, Waly Diouf Bodian Port, Fadilou Keita CDC, Cheikh Bamba Dièye ca AIBD, docteur Cheikh Dieng ca ONAS, général Martin Faye wuutu ki xam ne moom mooy général Moussa Fall mi ñu dàq ca haut commandement gendarmerie nationale. Les Échos quotidien di andi ay waxtaan sax ci yooyee xam ne def nañ ko, di wax itam ne projet bi dafa waxoon mbirum appel à candidature, waaye dafa mel ne dañ koo tegee boor. Libération quotidien moom nag gën naa sore ci mbir yi, ndax nee na du foofee kese: domaine, port, gendarmerie, AIBD, poste, RTS, SNHLM, SAPCO, pôle urbain bu Diamniadio ak Lac Rose, ONAS, ADPME, yooyu bërëb yëpp daal dafa mel ne buux nañu ña nekkoon ca kaw, teg fa ay nit ñu bees. Enquête quotidien nag gis ne Ousmane Sonko dafa mel ne loxoom setul ci mbir yi, ndax moom moomee ñi xam ne ñoom la àndal ñoom ñoo ca gën a fës. Journal boobee sax wane ca xëtam gu njëkk Fadilou Keita, Pape Alé Niang, Waly Diouf Bodian, ñi xam ne dañ leen teg ca bopp CDC, RTS ak port. Général Martin Faye nag moom gën a buux ki xam ne moom mooy général Moussa Fall ca retraite ga. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag teg na ay ndogal yu yees yoo xam ne bëgg nañu liggéey ci, ndax dundu gu cher gi yitteel na ko loolu. Noonu nag la ko Critique quotidien gisee, ndax nee na tey ji dafa mel ne président de la République mi xam ne moom moo wuutu Macky Sall, moom wax na ne gouvernement am 15 fan ci weeru mai bii ti ñëw, moom bëgg na ñu andil ko ay leeral ci nan la ñu war a mën a def ba li xam ne moom moo nekk ci réew mi ci mettit ci dundin gi, ñu mën cee andi ay saafara jëm ci dundu gu cher gi, waaye itam jëm ci yeneen mbir yi ci mel ne location gi xam ne sonal na ñu bëri. Président Bassirou Diomaye Faye bëgg ne daal fi mu toll nii fii ak mai laataa moo sore ñu andil ko ay saafara ci jafe-jafe yi xam ne sénégalais yi moom la ñuy dund léegi mu yàgg. Vox Populi noonu la ko gisee. Waaye fileeg boobu nag Vox Populi ti xam le ne président bëgg na ñu gën a xool nan la ñuy saytoo suukar si, ceeb li, diwlin bi, farine beeg mburu bi, jëm sax ci meew bi, ba njëg yi xam ne dañ ko fi tegoon nit ñi ti ko doxal. Président de la République, Le Soleil gis ne fàttewul itam ñi xam ne dañoo amoon ay gaañu gaañu, waaye itam ñi ñàkk seen bakkan ci diggante 2021 jàpp 2024, ndax nee na ca conseil des ministres nañ jiital gouvernement bi ti Ousmane Sonko jël matuwaay yi ci war ngir ndàmpaay gi xam ne dañ leen ko war a def, ñu def ko ci ni mu gën a gaawee, ñu ràññeet la leen, xam leen ngir mën leen a taxawu. Loolee la astre bu aan xëyee ci suba si. Ci beneen boor bi nag, waa Le Quotidien ñoom def ab jàngat ci li xam ne moom mooy projet bi xam ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye moom la ñu jaay sénégalais yi. Te dafa mel ne nag waa Quotidien gëm nañ ne fii ak 5 weer, maanaam laata 2024 di jeex ñuy dugg ci 2025, la ñuy am projet boobee, ndax jàpp nañu daal ñoom suñu gisee ni ko président de la République santé jiital gouvernement am di Ousmane Sonko, fii ak weer yi ti ñëw lañ ci war a liggéey, ànd ci ak PM bi, waaye itam ànd ci ak juróom-benni ministère yoo xam ne ñoom ñoo ci ànd ak ay doomi Sénégal ngir ñu xool nan la ñuy def ba am ab projet boo xam ne moom mooy doxal Sénégal fii ak 2029. Mbir mi nag su fekkee ne yéex na, ndax du yéexal liggéey bi xam ne moom le président Bassirou Diomaye Faye bëgg def? Loolee mooy laaj bu waa L'Info Quotidien samp, ndax nee nañu mbir mi mën naa yéexal loolu sénégalais yi li ñuy yaakaar ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolee nag nekk mbir moo xam ne mën naa indi itam yeneen i coppite yoo xam ne dinañ ko mën a seetlu ci Assemblée nationale, ndax mën nañ faa jaarale ab loi des finances rectificative fii ak octobre 2024. Noonu la ko L'Info Quotidien fësalee. Ci tàggat yaram, sunu lamb moom dem ci Bombardier mi xam ne day takkaat ngembam ci fan wu njëkk ci weeru mai bi, war a daje ak Franc. Ndax ci seen léewtoo boobee Franc dina ci jëlee ndam, wala ki xam ne moom mooy Bombardier day teglewaat beneen défaite ginnaaw ndërmeelu gi xam ne defoon na ko ci atum 2023 bi ci digganteem ak Rëg-Rëg la woon? Quotidien Arène nationale bi nag di wax ne fi mu toll nii ndax Franc moom mën naa jël yoonam ci avancé, wala B52 bi da koy arrêté ni mu arrêté woon Ci ay jamono, Mouhamed Ndaw Tyson.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bii nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bii nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.